Jërëjëf. Ndénkaan yi may dénkaan de mooy rek yëg ne nit lépp lu mu bëgg a xam bu tollee ci ndawe mën na koo xam. Ci ni Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum daf daan wax ne bu nu naaw yitteeloon, bu nu naaw ci jaww ji yitteeloon, nee na bala ñu am 5 at nga seen ñun ñëpp ñu naaw ci jaww ji. Lan lay jàngale foofu mooy nit day am pas-pas, am yitte, am gëm idéologie bi nga xam ne ci lay dox. Su ci xasee, bu ci nit daara xasee dox rek, fu ne mën na caa àgg, fa àgg lu ne mën na koo doon. Ndax Yàlla li muy joxe wutul xeet woo xam ne ñoom rek la koy jox, wutul mbooloo moo xam ne ñoom rek la koy jox, xam-xam rek lay joxe. Xam-xam it nag amut num sant, amul fu mu dëkk, amul nationalité, xam-xam rek la. Moo tax léegi kon wuti ko, saytu ko ba am ko, ku ne mën na ko am. Kon ku nekk ci daara, fexeel ba yàgg ca daara ja, nangul daara ja, wommatu ci tëralinu daara ja, fonk daara, te itam loo xam ci lu baax jëfe ko, loo xam ci safaan wacc. Nii ku ko nekk ci daara rek, lu ne mën la caa fekk. Jërëjëf ci sa laaj ba am solo bi.